Mais sëñ Mbacke, maa ngi lay nuyu.
Mais maa ngi lay fay, Mbaye.
Sëñ Mbacke, sëñ Mbacke, géwél, géwél la.
Waaw.
Géwél la, damay dégg ñu ne sëñ Mbacke géwél, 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 ban géwél?
Gaaw, géwél moom mënuma ko bañ ndax dama fekk samay waajur doon géwél. Ma doon géwél, samay maam ñëpp nekk ay géwél. Kon géwél laa mën a doon rek.
Mais dañ la gis ngay fës comme géwél li ñu koy defee, sol garam bu ah dugg si dëkk bi, ban genre géwél?
Waaw, loolu kenn ku nekk rek ak sa wàll. Li may faral di wax naan man je suis griot, mais je suis un homme d'affaires. Loolu moo tax doo may gis fu bari. Man damay yor sama liggéey di ko liggéey, ndax fii mën naa ni la salon.
Bu njëkk ba dañ daan gis géwél di dem fu nekk.
Waaw. Waaw.
Di dem fii, dem fii, dem fii, dem fii, mais yow benn fenn ngay nekk si papa.
Waaw, kooku sama frère la. Te nag boo bariwul jot, du fu ne nga mën di dem. Àdduna nag nit ñëpp nag yemunu. Man danga may xamee ñenn rek, waaye mënoo maa xamee kii suba nga xamee ma kii ginnaaw suba nga xamee ma kële. Kenn ku nekk la nga mën rek ngay def nag. Man xëy na damaa mënul loolu. Bis bi mën na jot nag ba ma mën ko, waaye man mënuma ko. Su ma ko bëgg sax duma ko mën, ndax sama jot moo ma ko may ak sama temps. Ndax man damay xëy dem di liggéeyi.
Léegi yow da ngaa bëgg sànni xeer géwél yi.
Ay Yàlla tere.
Te li ngay def loolu du lu baax, du kii.
Déedéet, man tey am na ay nit ñoo xamante ne bu nu xewlee damay dellu cosaan, damay solu ba rafet. Su ma demee kama tax a jug, ma dem, su ma la mënee wax lu baax, wax la lu baax. Waaye nag loolu nag du ku ne laa koy defal.
Géwélu Balla Gaye nga, géwélu kii nga rek, kii Pape Diouf, ñoom ñaar rek laa leen gis.
Waaw, ba tey, ba tey. Waaye maa ngeeg ñoo xamante ni xëy na su may dem ci ñoom doo ko xam, doo ko gis te doo ko fekke. Ñee ñoo fees rek, waaw.
Mais di ñu doo gis géwél yi, géwél ba ci géwél yi dafa mel ne dafa yàqu, parce que giir yeeg ñëpp ku jug ne géwél, métier bi dafa mel ne dafa yàqu.
Waaw, loolu lu jiitu man sax xam nga ni yàgg ngaa dégg nit ñi di ko coow. Waaye léegi ku xool ni léegi boo fexe ba am ñaari grand mbubb, xew wu ne nga dem fa te du la fa woo, lijjanti sa bopp ba am loo yóbbu sa kër. Waaye loolu kat dafa neex mbay. Moo tax léegi xàmmeetoo géer ak géwal.
Ku nekk yor sa téléphone.
Waaw.
Di kii.
Di sinap.
Ku nekk Waaw, kii naan yaa kii waajaa ngi.
di yuux yaa fi ne. Waaw, waajaa ngi, yaa fi ne. Waaw.
Kii ne diw, duñ sax jaar léegi si tur yi.
Waaw.
Di tàgg.
Waaw, xam nga li gën a garaaw mooy ngay wayaan nit sax xamoo ko. Di wayaan nit sax xamoo fu mu bokk. Di wayaan nit sax xamoo kan mooy maamam. Te ñun nag suñuy maam bala ñu la daan wayaan wala ñu lay kañ dëgg, day fekk nga nekk mu nekk sa géwalu juddu, wala mu nekk nit koo xamante ni ku la xam la. Ba bu mu mënee taxaw ne mbaykat kii mooy maamam, maamam kii moo ko jur, kii moo jur kii, kii moo jur kii. Loolu am na fi. May nuyu de passage ñi koy def, ndax ñooñu ñoo gën a yeewaat askanu ngéwal. Waaye bu fekkee ne nag tey ku jug ne damaa bëgg a doon géwal, ku jug ne damaa bëgg a doon géwal, bu yàggee sax nag ñëw mii doon géwal nag nga bokk ak ñoom nag.
Léegi damaa commencé seet loolu, dafa mel ne géwél yi léegi dañuy commencé arrière.
Di nga arrière. Ndax dafa am loo xamante ni ku ne la bu doon man la nee ko yow a. Ku yéeg ñey ba wàcc leneen loo war lay tuuti. Man moom ci askanu ngéwél laa bokk, je suis fier. Mais dama ne la yooyu yëpp soo gisee aw ma jotoom. Je suis griot, mais je suis un homme d'affaires. Man damay liggéey. Leneen lu ma may ngéwal may nag ma jël. Waaye li ma gën a daal man li nga xamante ni man moo tax doo ma séen ci yu bari. Su liggéey jotee damay xëy dem liggéey, nekk ci sama place ba Sacré Cœur, di jaay ay salon, di jaay ay chambre à coucher. Loolu moo tax aw ma jot di dem ay xew. Waaye am naa nit yoo xamante ne bu nu xewlee danaa dem, ndax maa ngi ñoo xamante ni su ma xëyee maa ngi leen di bàyyi ci bureau ba ñu toog fa di liggéey.
Léegi ñu gis ne xew yi sax kilifa yi ñëwatul. Waaw, ndax duñ leen di engagé, dañu yàq xew bi.
Damaa toog ak Fallou Galas Lo gaynde kokki.
Fallou Galas.
Muy nit ku baax, ñu toog mu am lu nu waxtaan lu bari. Mu am xew boo xamante ni moom ki mu demoon di ki mu demoon, maanaam bëggoon dem ci xewam, seq nañ ko. Ndax am na ñoo xamante ne li tax nga leen di demal yow yaa ko seq ak ñoom. Waaye gis naa léegi ñoo xamante ni bu nu naree ñëw sa xew, naroon yëkkati 100 000 francs, nar a ñëw sa xew pour jox la ko, man gis naa ni léegi dañ la koy Wave wala ñu Orange Money la.
Xam nga lu waral lool? Di nga wàcc ci sa oto ñaaj pour bëgg a dem ci sa xew ba. Ñi lay dab xamuñu noo toogee ak xamuñu yow lan moo la indi. Da nga leen ko junni junni, ñaari ñaari junni leen ko, ñaari junni leen ko, ba ka taxoon nga xamante ni moo la taxoon di jóg ngeen seq teraanga, boo yeggee ci moom loxoy neen nga fa yóbbu.
Moo tax nga bàyyi lekk koog ñoom.
Non, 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 musuma bokk ci yooyu sax nag. Waaw, musuma bokk ci yooyu. Li nga may gis ci xew, c'est rare. Am na ñoo xamante ni nag bu nu xewlee nag dama cee taq rip. Comme ku mel ni Balla Gaye mi nga wax, ku mel ni Pape Diouf mi nga wax, ku mel ni Matar Diop Subatel mi nga wax, ku mel ni Cheikh Amar mi ma ñëpp xamee, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Su ma ko dee lim duma fi jug. Ndax olof nee na ku la war a takk tukki dem, bu la abbee teg doo bañ.
Yaay géwél Matar, ñu gis ni kii bi daf fee bëri coow li, daf fee bëri trop. Lan moo tax du ngeen génn di wax?
Yéen coow?
Comme affaire yu Gambali, comme affaire mati, affaire yi fi xewoon, mais kenn du wax. Lan moo tax loolu?
Non, loolu man gisuma ci coow. Ndax nag genn golo gudd na, waaye lu ca laal borom yëpp. Am naa fuloog ju toll ni bi nga ñëwee kër Matar Diop nga ma fekk. Su fekkee wax rek, xam nga olof nag nee na la tekk goo gis wax la. Su fekkee wax rek lu nu war a wax danañ ko wax, waaye lu nu warut a wax, bëgg a wax bu mu la tax a ngay wax. Ndax fii lu ñuy wax amu fi. Matar Diop dafa yor label, ku ne xaj na ci. Xool asamaan nag jarul buuxante. Ku ñëw pour bëgg liggéey ak moom, mais da ngeen di liggéey rek, c'est tout. Lii dong la. Kii ñëw naa, kële ñëwut ak kii ñëwut, kii ñëwul. Mais dama ne kii wër xëy di wër fu mu liggéeyee, mais bu gisee entreprise bu ko ibbil pour mu liggéey, day liggéey. C'est tout, lii dong la. Te tamit lii da cee baax nag, mais lii da cee baax, ay xale lan.
Nit ñi si génn di si wax wax yu ñaaw, di si wax wax yu ñaaw, te yéen génnu leen ba tey, ngeen toog rek.
Waaw, xam nga dama laa wax ne la
Am na sax ku si génnee ay audio, ñëpp di partager ay audio. Loolu yëpp xew fi, lan la? Lu tax? Lan la? Ban guerre moo fi am?
Wallahi fii guerre amu fi, ndax fii moom chaque jour boo ñëwee ñi ngi kaf, ñi ngi ree. Ki nga xamante ni moom Subatel di xool lu jëmale Subatel kanam, Yàlla dimbali na ko moom ba képp ku ñëw ci moom, lépp loo xamante ni lu lay jëmale kanam la, moom mi ngi ci. Doo ko dégg mu wax, doo ko dégg mu def leneen, ndax maanaam gumbatal na leneen lu du tëbiteen. Ñi ñëw ci moom di liggéey, il faut que mu concentré wu ci ñoom. Ñiy wax di wax nga bàyyi leen, ndax àdduna nag ko fi tee nit ñi wax moom am nga problème. Kenn mënu leen tee wax, barke alxuraanul karim, kenn moo mënu leen tee wax. Ki fi bàyyiwul woon ay yonenti ci Yàlla sax laa njëkkee, bàyyi fi mag ñu baax ñi. Mais yow boo bëggee pour mu bàyyi la fi nag, yow la kan téye kii? Non, mënul ne. Yow kay na nit ñi wax, ngay def li ngay def, ndax nag sama bopp a ngi metti moo gën a wóor sunu bopp mi ngi metti. Yow nekk ci li nga nekk, kenn ku nekk boo xëyee na nga nekk ci li nga war a nekk. Li waral nag léegi wax ci bari, lii moo yomb léegi. Connexion yor TikTok bi, ah, affaire yi dafa développé daal. Léeg-léeg nit wax nit sax lu mu ko war ta wax, te loolu dara waraloo ko lu dul lu mel nii rek. Moo tax yow mieux vaut da ngay sax doon ku war a wax, waaye da ngay nëbbatu. Am na ñoo xamante ni dañ leen a war a fay ñuy wax, am na ñoo xam dañ leen a war a fay ñu noppi, ndax li ñu wax amul benn njariñ. C'est ça le problème, Mbaye. Fii la dëkk bi toll. Waaw, ma lay félicité nag, ndax yow tamit nekk nga nit koo xamante ni vraiment loolu laa la gën, loolu laal la. Xale nga mais am nga jom, xale nga mais ku mën sa nit nga. Lii nga ma wax nii léegi, wax ko ci diggante Pape Diouf ak Balla Gaye ak nangam ak nangam, Matar Diop suba teel, pourtant noonu nga mel, noonu nga mënee sa nit, kenn du laal sa nit. Ba pare tamit télé bale nga nekk faak sama frère DJ Yves, émission bi boo ci nekkul du neex. Ceeb boo togg la ba mu pare te amul xorom, kenn du yow. Jaajëf Mbaye.
Jox ma vidéo boobu.
Jërëjëf Aziz.
Ci loolu nag, fondation bi nga xamante ne créé naa ko pour dimbali jaam Yàlla yi aussi, ah, muy fondation FS. Mu ngi noonu. Dama ci am nag benn mbébét bu ma ci am boo xamante ne dañ ciy dimbali ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla dañoo soxla. Lii nag benn jàkka la, benn jàkk la bu nekk ci benn dëkk fii ci biir dëkk yi, mu nekk fële ca Kolda. Voilà, ci benn dëkk bu tudd Jann Malari.
Jann Malari.
Jann Malari. Waaw, Jann Malari. Ay ndaw yoo xamante ne ca dëkk ba lañ dëkk. Li may def ci télé bi neex leen lool.
Bi ñu gisee seen jàkka ji ni mu mel nii, ma lañ ci njëkk a xalaat, ne bëggoon nañu quand même niñ lay seetaanee ci émission bi di la ñaanal bés bu Yàlla sàkk nga taxawuñu ci sunu jàkka ji nga xamante ne mu ngi fii, ñu bëgg ko defaraat. Donc voilà, jàkka jaa ngi noonu. Association bi nga xamante ne mouvement la, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di pour le développement de Pakao. Voilà, ñoom ñoo am initiative pour defaraat jàkka ji. Man leen nag, comme Yàlla def na ma teg benn fondation boo xamante ne pour dimbalante la, di woo ñi nga xamante ne aussi am nañu yéene ci li ma nekk nii pour ñu mën a taxaw. Lii nag, ku defarul lii, xaw ma lay defar, waaw.
Yves, doguma la sax. Maa ngi waaj ci morceau ngéwél bi di wax docteur Cheikh Kanté. Jàkk yeeg jumaa yi ci Sénégal, seede neen ni yaa ngi dimbali.
Ñu ngi koy woo ci lii kon.
Ñu ngi koy woo ci lii parce que jàkka ju baax Louga wala mu baax ci Sénégal.